Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ah, vraiment, loolu dong la. Waaye nag namoon naa leen nag, namoon naa leen. Damaa xam ngeen ne TikTok bi toog seetaan a dàq. Ah, vraiment, wax dëgg Yàlla, temps yi moom maa ngi toog di seetaan, yor sama faux compte, fu ne ma curux curuxee fa. Mu ngi noonu. Ay waay, te ngeen maa dimbali rek ngir Yàlla. Yii baax na rek, merci. Xam nga man damaa wéex donc damay bañ ñu tourner yëf yi ci sama kaw. Te wax dëgg Yàlla, kaaba fa mu jógee moom, loolu rek tax na ma noppi ci. Bu jógee woon feneen ma wax ci, waaye fa kaaba jógee la. Duma ko laal, duma ko jege, wax dëgg Yàlla. En tout cas daal, yal nañ Yàlla sàmm, Yàlla dolli ñu sutura, te xam ne rek man awma justification bu may jox qui que ce soit, awma tamit dara lu may regretter, parce que man yàgg naa xam ne rek man awma justification bu may jox qui que ce soit, awma tamit dara lu may regretter, parce que man yàgg naa gëm sama bopp, te man xam naa ne dara jaralu ma may toog di wax loo xam ne amul. Xëy na nag su may wax da ngeen ma dul bàyyi xel, parce que da ngeen di jàpp ne kii fenkat la. Mais man nee naa leen bàyyi naa fen depuis ba ma jógee Sénégal. Bi ma nekkee Sénégal moom dama doon jëw, di fen, di wax lu sama yoon nekkul. Daaw ma delloo avance. Da ngay toog nii nga wax ma secret léegi, balaa ngaa puus, boo jógee nii rek dem jëndi ndox nii, ma yebbeeku comme tame ki ma toogal ma wax ko ko. Boo soloo ma ne la rafet na, boo demee ma ne aka moo de. Man ci yooyu laa nekkoon bi ma nekkee Sénégal, wax dëgg Yàlla, foo ba bëgg a dee comme yéen ni ngeen mel rek. Xam nga ñun ñëpp nag weenu foo la ñu nàmp ak weenu duul. Waa, mu ngi noonu, ñun ñëpp ci yooyu, ci ga yu mel noonu. Sa yaay bu génnee lu xew ci kër gi nga wax ko, ànd teew rafet, dëddu ñaaw, ngeen ànd nii nga ne ko li nga sol rafet na, bu jógee nga jëw ko. Man ci yooyu laa nekkoon. Mais bi ma ñëwee Europe laa ko dindi ci dindi ko ba mu set, parce que nag wax dëgg Yàlla, genent bi, ah, damaa déggoon sama ex jëkkër ja, monsieur Grouske, wax wax bu riis, wax wax boo xam ne nit bu la dara jaral ngay fen moroom sa moroomu nit, parce que yow ki nga jàkkaarloo di wax ak moom nit la, amul dara lu extra loo xam ne amoo ko, amul béjjën, amul luy mbëkke, amul. Bu ma nee la bëgg naa la, barki Seydina Muhammad, xamal ne bëgg naa la, billaahi. Moo tax bu ngeen xoolee sama ànd yi ci TikTok bi, ànd yëpp a sincère, waruma kenn, billaahi. Man duma wor, barki salaatul Faati. Aw ma sax, man duma wor. Man bu ma xasee ba jàpp, jàpp naa. Man chaque jour man la ñuy wor di, man la ñuy wor de. Mais man bu ma jàppee jàpp naa, su ma bëggee bëgg naa, su ma la bëggul nag dama naan la carrément bëgguma la, nga xam ne man bëgguma la, wax dëgg Yàlla. Te pourtant meluma woon noonu. Liggéey yooyu yëpp dama cee liggéey, am na nag yu des, nit matut, waaye nag maa ngi ciy jéem a liggéeyaat tuuti. Du noonu. Waa, ma di leen wax rek ne leen bu leen ragal seen moroomu nit, bu leen kenn téye chantage, parce que gis nga chantage bu dee dañ la koy téye rek sa àdduna yàqu na. Man kenn duma téye chantage, barki Seydina Muhammad. Man tey jii ku ñëwoon ne ma yore naa say ayib, billaahi wallaahi, damay teg jeexal, yemale dund ak dee. Ma ne la loo am tegal ci table ji, parce que man noonu laa mel. Metti woon na nag bu baax may wax, peut-être xamoo leen woon fan laa doon waxee. Man duma victime de, parce que victimisé wu ma, j'assume bien li ma def, dama koo assumer, parce que man maa ko def, daw ma ci dara. Du ma fi ñëw tey naan diw ma ci diggu kenn dugalu ma ci. Man magum jëmm laa, maa xool ba mu neex ma, ma def li ma def. Mais nag damaa yàgg alerte di leen expliquer, te yéen ñëpp kenn nangu ma cee déglu, te kenn nangu maa déglu. Te man li ma doon wax maîtriser naa ko bien. Tey nit ñi topp ma roxu génneel vocal yi génn. Man tamit, man ku ma xam xam ni man ku ma xam xam. Luka de moom, Luka man moom moo may woo.
C'est que xam nga lan moo tax woy wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Yow tey bu la leeree ne lii nga yor nii tey boo ko génnee, ah, ay sëy mën na cee tas, tremblement de terre mën na cee amaat. Wax ji fan lay këppwaat? Ci sama bopp. Man kenn kenn du ne ma kaay da ngay wax. Man maay xool ba heure bu ma neex ma wax. Xanaa xamoo leen man maa gën a yor jikkoy caga ci lu Yàlla bind ak maa nekk nandite. Parce que ki ko def da koo defoon foog ne non non, dama ne tekk man may caga. Déedéet. Man boo defee nga foog ne meluma noonu. Ñu bari dañ naan damaa impulsif. Impulsif ma de. Je suis très intelligente, je ne suis pas bête. Léegi nag boo ñëwee teg sa yëf, nga gis ne Rox république wul, waxul dara, loolu après da lay jox xol bu tàng nga mer. Man tey mënoo maa saaga démb, tey nga bëgg a ñëw naan danga may solo robe bu avocat. Mënoo taf sama yaay barki démb yàq ko ay mbelengaan, tey nga ñëw indi sa yëf. Man loolu loo mënti teg ci table bi ak kooku lu ma mënti def ci àdduna et suur naa boobu kaa. Waxuma ci, jegew ma ci, vu et ignoré, participé wu ma ci. Kenn du ci xam sama position. Fi ma toogee nii fi laay toogee, sama tur nekku ci. Sama tur nekku ci. Ku yaakaar nag boo ñëwoon tey indi say audio wala genre dara, Rox day ñëw génne lim yor teg ci table ji. Maa xam nga ne audio yooyu bu ma paree nii, barki Seydina Muhammad, dama koy supprimer sama téléphone ba mu set mu topp ma. Audio yooyu duma topp 2026. Waaye Yàlla àtte na, Yàlla xam wax na, wax na ci TikTok bi fii kan moo fi gor. Kan moo fi gor? Nga foogoon boo indee say audio damay ñëw naan lii déedéet. Yow xanaa xamoo ma dangaa seddal sama yaram ba nga duggee ci yëf yi nga seddal sama yaram. Fa mel dañ maa sotti ndox mu sedd. Maam Ndiaye nag sama rakk la te sama rakk lay doon à vie. Sama rakk lay doon à vie. Sama rakk la te sama rakk lay doon à vie. Duma ko puus, duma paas, duma ko wor benn yoon. Bu ne weex na ma ne tàll, bu ne ñuul na ma ne kukk, bu ne bëla na ma ne ko turquoise na. Aw ma nag compte bu may rendre qui que ce soit, aw ma lu may leeral, aw ma ku may baalu kii que, parce que tooñu ma kenn bay baalu qui que ce soit. Parce que man Fall laa sant. Jéeri Joor Ndeela di sama maam, Malick Fatum borom segu tenca Yaasin Yaasin Jenn laman saas ma joro fay saas baak danay Amari Ngoone Sabel. Sama néegu yaay nekk sama néegu pàpp, ku ma gënul ci réew mi gënoo ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Duma gor benn tànk, duma esclave, duma kenn, aw ma kenn ku may maral wala kenn ku may toog naan la di la rendre compte baal ma. Eh, tooñu ma kenn bay baalu qui que ce soit. Ma bëgg ngeen arrêté loolu mu jeex. Fi ma nekk laa nekk. Maam Ndiaye mooy sama rakk tey, mooy sama rakk suba, mooy sama rakk ginnaaw suba. Kuy dem bàyyi ma ak moom, kuy ñëw bàyyi ma ak moom. La passé passé na. Aw ma ci dara lu ma ciy wax, aw ma ci benn rendement ku ma ciy rendre de compte, aw ma ku ma ciy wax. Jàll naa ko sama ginnaaw, dund naa ko nag, jeex na, jeex na, c'est tout. Waxaatuma ci, defaatuma ci leneen lu fi génnaati, loolu sama yoon nekku ci. Lii laa amoon ci lu may wax. Ah waaye yow kii du tubaari kàlla papa naa bandiraabe salminima.
Ah, kii du maire bi gën ci TikTok bi.
Ah, maa ngi nii de, tubaari kàlla, macha Allah.
Waaye chéri koko si loo ne.
Ah, yaa ngi ci jàmm.
Wallaay maa ngi si jàmm, yow nekkal si jàmm. Lenn rek a tax ma yëg.
Yàlla na jàmm yàgg.
Lenn rek a tax ma yëg.
Ah.
Loo sentir def defal, loo sentir wax waxal. Gis nga TikTok bi, boo bëggee xaar ay nit di la jéem a manipuler, di la naan fii nga war a waxee ak fee nga war a toogee, ñoom xam nga lan la ñu bëgg? Ngay dox fu ñu joxoñ seen baaraam. Bul lijjanti, magum jëmm nga. Boo bëggee xam naa fekk sénégalais rek, ñëwal ba ci TikTok bi nga toog. Ñoom bu leen arrangé baax na, bu leen arrangé wul baax na. Man moo tax lu ma sentir loolu laay def. Fii TikTok bi gis nañ fi depuis ati at lu ne lu nit war a naqarlu duñ ko naqarlu, mais dañuy xaar yow ba rox su def wala Kaliphone ñu ñëw ubbeeku. Loo sentir wax waxal, loo sentir def defal, bul lijjanti, bul faale. Gis nga ñi la bëgg, bëgg nañ la ba pare, lépp luñ la mënta déggal taxul ñu bàyyi la.
Ñii la bañ moom, bul sonnal sa bopp. Chaque jour dañ lay déglu, mais bu ñu gisee si yow virgule, ñu ñëw jéem ko yëkkati kaw. Gis nga ñi la bëgg, encore une fois, ba di la ndamoo, di la tiitaroo, di la safoo, bu ñu déggoon say musiba ba yëmmal xiyaam, tey lañ la gën a bëgg. Man looloo ma dal. Chaque jour ay nit a ngi wax tey la ma nit ñi ma bëgg, tey lañ ma gën a bëgg. Kenn mënul tax ñooñu bàyyi ma. Mais gis nga ñii nga xamante ni dañuy bëgg kuy dab seen bànneex, man waruma loolu, yow waroo loolu. Bu la kenn tënk, gis naa ñu lay tëkku, bul faale ku la tëkku, bul lijjanti. Gis nga nit bu mënee du tëkku. Nit bu mënee da ngay ñëw nga def, bul joxe ay délai. Boo gisee délai bi yëpp rek, parce que ñu ngi téye seen big ak feuille nar a créer lan laa war a fen, lan laa war a fen, lan laa war a fen. Barki Alxuraanul karim, lépp lu ñu nar a waxi ji ëllëg si biir si ay live, ci ay duul lay mujj. Amul ku la xamal salaamaaleykum. Yaa ngi Allemagne, ñoom ñu ngi beneen réew. Dañoo bëgg xool nan lañ la gàqalee, ñëw duulal la sandis kaw sénégalais. Mais même bu loolu amee, bul lijjanti, bul faale, bul toppatoo. Yow xam nga sa bopp, xam nga ki nga doon. Sa doom bu bëggee, sa waa kër bëgg, l'essentiel. Ku bëggul, c'est son problème. Man noonu laay doxee de. Man léegi léegi ba mu woowee sama doom, mu ngi kontaan, sama jabar ngi kontaan nii, happiness. Keneen ku kontaanul, lijjantiwuma loolu daal. Moo taxoon ma ne xaaral ma yegg sa live di la ne di du courage. Ay at yat ñu ngi acharné wu sa kaw, kenn waxut. Boo gisee pa cucu boobu nekk fa Amérique di taxaw tey naan day acharné wu sa kaw, dafa ñàkk jom. Koo xam ne yaa ngi takk jabar même pas quelques jours, nga ne da ngay nekk avocat jigéen, nga toog naan da ngay tëkku jigéen, naan jigéen bi waajalal jour sàngam. Kooku parce que mooy li ma lay wax, li nga ko bàyyi moo ko métti. Parce que boo fàttalikoo jamonoy seen mbasin ya, ba nga ko ne doo laal, ngeen xaw a am problème, mu ñëw di négocier ak yow pour dugante waat ak yow, nga aju, nga siisu, nga bàyyi ko. Loolu la tee ci xol bi ba léegi ne kii lan moo tax ma koy wax sama doom la, di wax ak moom guddeeg bëccëg, suba ngoon, def naa la tout pour jegewaat ko mu bañ. Tey mu ngi dem di wax ak Kaliphone. Loolooy dagg xol bi. Bu ko lijjanti, bu ko faale. Mënulaa liggéey, mënulaa listixaar. Bu mënoon laa listixaar, mu listixaar xuuram yooyu. Bu la mënoon a liggéey, mu liggéey kii génnee ay xuuram yooyu. Maa ngi nii toog, mënul si man salaamaaleykum. Sëgam dem na ci man 2 ans, mënul ci man salaamaaleykum. Ñàkk jomam moo tax muy ëlbatiku si yow di la jéem a tiital. Mënul si yow salaamaaleykum. Boo tëddee nelawal ba biddanti. Mënul ñaan Yàlla lu Yàlla di nangu. Barke Alxuraanul karim, mënul ñaan Yàlla lu sunu borom di nangu. Bu mënoon ñaan Yàlla lu borom bi di nangu, day ñaan Yàlla mu dellu Sénégal suba, borom bi tëj gémmiñu procureur. Salaamaaleykum, encore une fois, mënu ko ci yow. Barki Alxuraanul karim, man bu dee dégg nga ma kese, boo tëddee nelawal ba biddanti. Bu dee côté mu liggéey la nga dof, mënu ko. Bu dee côté mu liggéey la nga torox, mënu ko. Bu dee côté mu liggéey, parce que yéen ay jigéen ngeen, la plupart da ngeen gaaw a tiit. Loolu moo tax mu toog di la tëkku. Moo tax ba mu la tokkoo, nga xëyaat tey jël xuuram yi ajaat ko ba si kaw pour won ko ne bii du yooyu, doomu Pikin gi la. Bul lijjanti, bul faale. Kii bu ñàkkee jomam del ay audio naan Kaliphone lum la xamal Rox, wax la Kaliphone xamal, Kaliphone waxal loo xamal Rox. Yow mën nga kay, yow ñëwal def Rox loo xam ne ñëpp dañuy gis. Looy sukkandiku si ay audio. Maak Rox, li ma xam ak moom ak lim ma xamal ak gàttu kenn nekku si. Mu ngi nii di ma dégg, sànq la ma mujj audio, mu ngi may dégg nii. Sois forte, continuel si li nga nekk. Ñi la bëgg bëgg la. Boo amee say publicité nga doxal, boo amee say voyage yi ngay def, nga dem nga voyage yi. Sa waa tim bëgg nañ la, papa yi la bëgg bëgg nañ la, yaay yi la bëgg bëgg nañ la, doom yi la bëgg bëgg nañ la. Keneen ku la bëggul coxam, c'est tout. Man noonu laay doxee de. Man fu mu ne nii da ngay gis ay nit yu bëri di jéem a soxor, eh Kaliphone moo def lii, Kaliphone moo def lii. Fii TikTok bi lu ne nit def na ko fi, lu ne nit def na ko fi. Bu leen arrangé kay dañuy tàccu, bu leen arrangé wul ñu jooy. Un mois si ginnaaw, 2 mois si ginnaaw, yaay Maam Ndiaye Savon këll këll lañ ko gauche ak droite, aller ak retour. Cucu Cissé tey tegul live am ba tey di naan dafay ñaaw lu loolu ak yeneen naafeq yi ñu mel ni moom. Yéen a ngi dégg fii nag amul benn jigéen bu gën benn jigéen. Bu benn jigéen déggee ne dañoo génnee ay ayibam, Sénégal yépp nañ ko naqar lu bon. Mais bu ñu toogee ne yaay Maam Ndiaye Savon, yaay Maam Ndiaye Savon, ba Maam Ndiaye Savon traumatisé, feebar, ñëpp di asaarne wus kanam, fii la fekk ñëpp. Loolu yàggul. Tey nag ku bokk si ñoom ay tuunam di taxawaalu ci mbedd bi, ñuy bëgg di yëg si ay live di langaamu naan Rox dafa bon, Kaliphone. Bu dee bon, maa tey bon. Bu dee loolu mooy bon, maa tey bon. Ma xool lu si nit mën. Man nit mënul jël sama wërsëg, nit mënumaa dóor, nit mënumaa lekk. Nit taal TikTok am nag Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Loolu des années et des années et des années maa ngi koy déglu. Bu ngeen paree rek ngeen puu bi, après ngeen tëddi. Fooral bu baax a baax a baax a baax a baax. Nekkal si li nga nekk. Cucu Cissé bu ko may salaamaaleykum, fu mu génnee wax la benn, wax ko ñaar, nga abal ko ay bin bi nag jal-jali, mu ñëw toog lang ak yow comme moom du rus. Dama ni wutal ay fer, Nga wutal ay rëq ko, nga takkal ko ko mu ñëw jàkkaarloog yow. Comme moom mu ngi naan mu ngi pare la 11 ak lu kenn xamut, wutal ko ay jaljal yi baax rek, jox ko mu takk. Ngeen waajal pelloo nag, comme góor buy dem di tëkku jigéen naan jour sangam. Loolu mooy góor bu waaye di dëgg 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 dëgg. Jigéen bu la tooñee, ñëwal nga génn nga wax si moom nga pare. Mais nga ñëw taxaw naan waajal la 11, mel ni kuy waajal gañeel Sénégal coupe du monde. Xanaa booy waajal la 11 mën nga dara, dugalal Sénégalais yi ñu gagné coupe du monde bi, wala xaaral ma waajal la 11 pour développement Sénégal, wala xaaral ma waajal la 11 pour Sénégalais yi nekk pauvreté jóge pauvreté, waaye xaaral ma waajal la 11 pour ñëw la ay bal. Gu wutal ko ay bin binam mu toog, nga jox ko string yi baax, joxaale ko ay nocc yu baax, joxaale ko cuuraay yu baax. Comme bu la kenn traumatisé, gémmiñ lañu yor, nga yor gémmiñ, kenn mënu laa coob. Man boo gisee réseaux sociaux ay at yat ma nekk si, saa yu ma bëggee génn live génn, dama jàpp kenn mënu maa coob. Fu nu waxee nga wax. Am na ñoo xam ne moom da ngay ignorer, parce que ñenn ñi buzz la ñuy wut si yow. Mooy li ma la doon wax rek, ñenn ñi da ngay ignorer, bu ñu waxee si yow bul lijjanti. Mais Cuucu Cissé moom bu waxee si moom génn premier événement say tuun ñëwaat génn, nga téye sa kooy bi di ko bës di ko araw boole araw boole kante xam ko gis ko. Bu toogoon ay jamono naan day def gisaaneek day seetal nit $100 rek, munul gisal nit, dóorkat la. Santal Yàlla, yow Yàlla may na la say doom yoo xam ne yaa ngi leen di protéger, yaa ngi xëy di ànd ak ñoom, di dugg ci avion yi, di dem ci hôtel yi, di dem ci restaurant yi, di lekk. Doom alalu borom bi la, yaa ngi si nekk. Moom am na ñeent doom Sénégal, du génnee Wave bu mu Wave ay doomam 1 euro. Loolu rek sunu borom daf ko siy duma. Xoola fii, xoola nit day jël ragg boppam ne mooy ku baax, fekk moo gën a yées ñëpp. Nit boo amee sa doom, lijjanteetoo sa doom, faaleetoo sa doom, jabar ji nga fase woon, doom yi tee jabar yooyu tey ñoo tee doom yi. Ñenn ñi ñu ngi fële ca kër Mbay Fall, ñeneen ak ñeneen. Doom yi ngi fi, ñeent doom la am, ñeent. Sénégalais dañ yaakaar ni Cuucu Cissé amul doom, am na ñeent jabar yi may dégg. Am na jabar bu ñu affiché woon fii, pël bi xaal pulaar la, mu ngi kër Mbay Fall, mu ngi téye ay doom yi. Cuucu Cissé 1 euro du ko yónnee, 1 euro pour ay doomam, barke alxuraan, 1 euro. Kooku bu taxawee TikTok di sol ay dolokeek ay grand bubu di ñoddi importance. Nit boo mënul dimbali sa doom, loo def zéro la. Nawoo notre doom Rox, yaa ngi naw sa doom Kaliphone, moom kenn waxatu ko, maa ngi naw sama doom. Loolu mooy xeex bi. Ku mën rek nawal sa doom, aj say xuur, aj ko ba mu xomaat, nga bëgg taxaw naan da ngay tëkku ay jigéen. Tim Rox bi yépp wutal leen Cuucu Cissé ay bin bin ak i daakaande ki ay jaljali day sëy la 11. Fils, maa ngi lay bàyyi ñu déggoo.
Waaw.
Kontaan naa si ñëpp.
Paaw Tukulóor bi, kontaan naa.
Yow ñoo far yow, barki yonent bi, foo jaar yoon la. Bul dégg lu ne di nga ko dégg, mais bul lijjanti. Yow man boo ma dégloo, xoola, bul lijjanti, bindal sa ginnaaw merde, sa ginnaaw rek la ñuy wax. Nit du la fekk Allemagne poñe la, nit du la wax luñ la waxutoon ci TikTok bi, saaga rek lañ lay def, dëmm nga, jinne nga, kii nga. C'est parce que mooy ñi nga xam ne àndoog seen ay nit, ñooñu ñoo si mélangé wu. Ñi la bëgg ñoo ëpp fuuf ñi la bañ. C'est-à-dire TikTok bi boo ko bëggee comprendre, boo àndut ak benn nit, nit yooyu ànd ak nit boobu, bu dara amee ñoo ñëpp dañuy ñëw di la sot. Loolu moo xew ci TikTok bi. Boo àndut ak benn nit, jubluwoo si moom, ñi ànd ak moom ñëpp bu dara amee dañuy dem support kooku. Cuucu Cissé nag loolu lay wër. Moom day dem di langaamu ji si ay nitu jàmbur, di dem di def collé serré ci ay nitu jàmbur. Man du ma def collé serré ci ay nitu jàmbur. Man damay toog xeex sama xeex. Ñi xam ne bëgg nañ ma, bëgg ma. Man du ma langaamu ji si nit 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 pour supporteru nit yooyu ñëw di ma jàppale si xeex. Moom noonu lay def. Dugg leen si TikTok bi nga xool ku mu gis ne que am na nit rek, day jéem a xaritoog yow. Ñun waruñu loolu. Ñun dañoo gëm suñu bopp, dëggal suñu bopp. Ku nuy bëgg bëggunu, ku nuy bañ bañ ñu. Ñun bu nu nit bañee, on s'en fout. Man boog, man dof bi, man bu ma nit bañee benn, maa la bañ fukk. Lu nit wax si man rek, lijjantiwu ma ko, faalewu ma ko. Loolu laa la bëgg a yëgal, di la wax encore: heure boo sentiree live, génnal nga taal sa live. Heure boo bëggee dem sa restaurant, génnal nga dem sa restaurant. Borom xuuri xomaat yooyu mënulu la. Salaamaaleykum. La 11 bu ñëw, waaye yow man tëkkuma fi yoon toog fii naan maa ngi dem un mois ñëwaat. Ba mu demee un mois ñëwaat, lu mu andi? Moom tëkkuma fii ba ma génne ay kooyam, ay xuuram, mu naan maa ngi dem un mois ñëwaat. Xale bu la yabee, bu jaree dee na dee. Yéen ñëpp fii la leen fekk. Nit ñi di woote naan e waay bu def loolu, e waay Kaliphone moytul, e waay booba léegi-léegi mu def 2 at. Waaw wala déet? Waaw wala déet? Ngeen toog fii muy ñëwaat di tëkkuwaat nit, ay nit di ko naan dañ koy ragal. Mënul si yow. Salaamaaleykum. Yow defoo ko dara.
Ki ko def dara ngi nii toog, maa génne ay xuuram. Kaay toog nii, kaay toog nii, maa ko génne. Bu dara di def dara, na jublu si man. Yow defoo ko, salaamaaleykum, na jublu si man. Police bu jàppee Kaliphone garde à vue sax, mu naan gisagoo dara. Adduna bi ñaata nit lañ jàpp garde à vue? Boo doxee tuuti faqa salu sax, mu ne gisagoo dara, sama àq. Yow boo mënee àq kay, bu Kaliphone di live tey, da ngay couper live bi en direct, wala nit ñi yeew gis lexu Kaliphone bi néewi na, wala Kaliphone amoon na démb 10 000, tey 100 francs la am. Loolu mooy nit ku mën. Duulkat la. Bu dee yàq nit, moo fi dàq yàq nit. Kii nga xamante ni mooy ñaseen boobu dëkk Sénégal, Ahmed Khalifa Niass, paala magum jëmm la, toog na fii ci live am naa ne kooku dafa àndoon ak Baye Niass ak jënd sàngara ak ànd ak ay caga. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo boobu. Loolu lu ko gën a yées ci kaw suuf amul. Amul lu mu fi waxul. Clara moo kort benn xale bu jigéen, moo ko rey ak duulkat la. Lu ne la fi wax. Nu mu duulaloon Clara ne moo kort benn xale bu jigéen, noonu la lay waaja di la duulal. Man mii nu ma duulaloon naan maan ay damay jaay dorog maak Doro Gueye, noonu la lay waaj a duulalee. Ñëpp xam nañ ne duulkat la. Du wax ba andi preuve, du la andil audio, du la andil vidéo. Keroog ñëpp gis nañu mu toog jékki-jékki naan way am naa photo Abi Arouna Diop ak Kaliphone audio. Ma ne ko da ngay duul kattal ndeyam génne photo. Da ngeen ko gis mu génne. Duul kat la. Bu lijjanti. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla dolli la sutura. Maa ngi lay bàyyi ñu déggoo incha Allah. Allez, merci, jaajëf yéen ñi fi nekkoon yëpp. Maa ngi ñëw ba si kanam. Allez, allez, kontaan na.
Merci, merci. Papa na bandiraɓe salminima ko fof. Waaye yéen kii du Rebelle, Rebelle bu Sonko. Sama frère.
Rakki jàmbur.
Sama frère xol, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ju bëree bëri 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 sax. Nekk nag en forme nag.
Ah waaw, yow jàmm rek ngay am, yow sama frère nga.
Loolu moom am na te du dañ te man moom du ma bëgg tey bañ suba.
Billaay.
Ñaari nit laay topp bu weesoo Ousmane Sonko, yow ak Poupette, point.
Ak Poupette, dëgg la.
Ok, 2019 ba léegi maa ngi fi, lu fi waay def xam naa ko, Facebook laa jógee. Man nag du ma wax li fi Ahmed Khalifa Ahmed Cissé def. Man dama lay adressé parole, dama bëgg ngeen dagg ko jox ko. Man yow laay waxal yow. Boo amee fit yow. Jëlal sa avion nga wàcc nga dugg kër jàmbur, moo gën ngay yónnee ku ci kuñ si yónnee pasaar ay foofu.
Mais ñun Robert, ñun suñu kër dara nekku fa. Xam nga ko fa nekk sama kër ak ña waa xam naa li ngay wax. Même foofu tamit buñ fa ñëwee tamit, wax fa dëgg Yàlla, duñ fa fekk dara. Yow ti yow Robert, loolu yow bu ci wax, lii TikTok la. Eh ay waay.
Man dama koy man loolu dama ko adressé noonu rek, mais man moom laa bëgg waxal, moom ci boppam moom.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Yow man damay indi histoire bi yow nga créé tey jii, histoire bi nga créé ki ngay wax doom. Ki fi wàcc léegi léegi mooy sa adversaire, wax na la ko, moom sa adversaire la, kookoo génnee say dambal. Yow benn adversaire nga am ci TikTok, yow waroo xuloo kenn ku dul benn nit. Boo amee fit, sama yoon nekkul si yéen ñaar, ay borom dambal ngeen. Dama ne yow keroog ba Kaliphone génnee jamb bi, yow ba nga yéegee sa live taal ko, rox rek nga nekkoon di wax, da nga jël lépp këpp ko rox, yaa tooñ. Da ngeen dama bëgg yéen ngeen waxante dëgg, ñun lépp la ñuy seetaan. Dama ne yow yaa tooñ, yow yaa jël lépp rox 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 rox, te yow bu ñu la tegalee kaamil doo waat ci Yàlla ne rox la. Ahmed, yow nga ne jàng nga, xam nga yow ak mbaam lu sëñ Touba di wax naan jàng ba mbaam mu sëf ay bërigo ndox bëgg a naan te mënul naan te sëf ay bërigo ndox mooy yow. Yow yaa jàng ba ne ar te li nga te da nga ko sëfoo te mënoo ci tus. Nga ñàkk fayda nekk prison. Nee naa la képp ku nekk ci Italie, Espagne, États-Unis, France, nga amoo këyit, prisonnier nga. Boo génnee ci dëkk bi doo duggaat. Génnal. Il faut ne yéen da ngeen di gis benn nit rek di ko menacer chaque jour, di tëkku nit. Yow yaay kan? Yow doo dem lijjanti ki nga ki génne say dambal nga xeex ak moom. Yow doo dem lijjanti sa jabar bi nga takk bërki démb, mënoo ko sax raay. Nga ñàkk fayda. Benn kaw kaw bu jóge ci fële na le bay ba loxo yi ngas mu bëgg a taxaw fii, fekk ñun ñi nga xam ne dañoo juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, naan ci ndoxu Ndakaaru, galax ndiku si nga bëgg a dox suñu maayen. Wala ñun ay ngaaka lañ nga foog ñu baal baal yëpp, guerre guerre yëpp. Yow nga jóge fii xamoo tous mbaamu chaque jour nga bëgg nekk fii imbécile bu toll ni yow di duula ko fen. Xoolal, bu fekkee ne yow waxuma la de, xam nga ñële dañoo arrêté, kenn waxuñu baal ma, yow yaay taxaw ne baal leen ma. Xoolal, le 11 dafa sori, su commencé suba, weekend lañ nekk. Boo dee góor Yàlla, tàppal sa dambal barki salaatu fàtte, commencé suba wala tey ci guddi. Man nelaw 30 minutes jóg, nga waroon leen dajale. Yow ngay góor nga am ñaar yëpp seen numéro, kii di la wooyee papa, kële di la wooyee nijaay, nga war leen jubale.
Yow ngay góor nga ngay wax lu baax ci sa jabar yi, may ko ay millions di ko bàkkoo. Tey nga génn fii di wax lii, est-ce que kii tey mérité na jabar? Yow soxna si, xoolal lu baax fi nga dugg. Sa photo nag dañ ko teel a am. Man ci wax laay doo ko wet, yaa ngi si ñetti fase bii pare baala ko. Fii lañ koy, fii ngay fase sëy bi doo si yow doo ko consommé, yow yaay takk te doo consommé, ndax dinañ fi teg ndeyam di.
Wax dëgg Yàlla, ndax fii ku ñu tëkku nga ragal, dafa fekk yow. Man nee naa leen, man duma nit, comme ni ma leen ko waxee rek. Man mbindeef mënul ci man ñaar dërëm. Duma leen détaillé nag lan moo tax, mais billaahi wallaahi wal kitaabi, bu fekkee nit mën na maa tiitloo, Yàlla bu ma fanaan. Man duma tiit yooyu noonu, parce que man bi ma nekkee Europe yàgg na di diwuma, takkuma dara. Xoolal riir bi ma am si TikTok bi. Man fii, man ñaata coow laa fi am? Man dama fee am coow bu nekk. En tout cas xam naa ne dinaa wàññi ay wax, parce que dafa mel ni Yàlla bu ma xawee wàññi tuuti toog noppi, ah, dafa mel ni Yàlla ci noonu gën a gaaw. Moo tax léegi roog su niveau damay jël di jàngat, di toog di seetaan, ndax dafa mel ni Yàlla bu may wax daal day mel ni du ma yéex a fajal, mais dafa mel ni bu ma toogee rek seetaan, ah, dina gaaw fajal ma. Man TikTok bi ambiance rek moom moo ma fi indi woon, mais wax dëgg Yàlla ak yonent bi, damay dem sax ba dama naan est-ce que sax nag jarati na ko, mais du ma reculer, parce que du ma reculer, parce que man defuma dara ci TikTok bi. Kafree li ma fiy def, am na ñoo xam ne ñu ngi def lu ko gën a pur. Gis nit ki nag bañ ko, Yàlla moom moo koy def, mënoo ci dara. Fii chaque jour ma def fi lu baax, mais chaque jour sama ayu bi bon rek moom la ñuy jël di teg. Ket naa fi 12 millions jox ko ñi cancer, mais loolu doo dégg sax ku toog sax ne la est-ce que Rox déedéet. Lu baax loolu yëpp dañ ci dëgg seen tànk. Su ma defee lu baax ñu dëgg ci seen tànk. Faay bu ndaw bu amee ñu ne Rox la. Lu xew il faut que ñu lëmbaaje ma ci. Lu xew ñu ne il faut ñu lëmbaaje ma ci. TikTok bi, bi ma fi duggee ba tey maa ngi doog a am lu ma naqari keroog, te ki ma ko teg moom mooy Pa Jaw. Yéen a ngi fàttaliku jour bi mu toogee naan ku sa yaay dee. Man xoola ñeneen ñi ma joteel sax waxuñu ma loolu. Moom li ma wax, ñeneen ñi ma joteel sax déggew ma loolu ci seen gémmiñ. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa ngi dégg mu naan moom kontaan na te ba tey arrêté wul. Mënumaa arrêté de, parce que dafa am haine bu ma am ci yow. Moo tax ba tey sama xol seddagul, ak lu mënti amit sama xol seddagul, parce que dangaa wax wax ju rëy joo xam ne yow waru woon a jóge ci yow, parce que yow man jiwuma la loolu. Man je savais pas que tu es très méchante. Billaahi wallaahi, xaw ma woon ne Pa Jaw dafa soxor. Yow koo xam ne da nga doon ñëw laay fam ngay am sa wërsëg, te man tooñu ma la. Yaa doon ñëw fii, jaay nga fi cheveux 1000 euros, cheveux 500 euros, di jël sa wërsëg. Ma def la ni sama bopp, te li ci gën a neex mooy tooñu ma la. Yow yaa ñëw, yaa yónnee samay audio, yaa ma tooñ. Nga bëgg a jubóog man, bëgguma juboo ak yow. Mais yaa ngi fàttaliku jeudi bi nga toogee di wax naan man sama yaay mu ngi dund, waaye sa yaay bu deewee nag te mënoo dem ci tombam, lu ma ci mën? Sa yaay bu deewee, wax boobu noonu dafa ñaaw, parce que imaginer woo ko ne xamoo lan moo nekk. Non, non, bu leen ma wax bul wax sa faiblesse. Loolu noonu nekkul sama faiblesse, déedéet. Bu leen ma bind loolu, bu leen ma bind loolu. Nit kese laa, nit dong laa. TikTok bi mënatuñ ma fee teg loo xam ne kenn tegu ma fi, mais kii elle est très méchante, elle est très méchante. Kii waxuma la lëfam sax, waaye lu dul lëfam bu génnoon sax ci moom, sama yoon newu ci, duma ko yërëm, duma ko soutenir, parce que elle est très méchante, cette fille là. Ndax xam nga lan moo tax mu soxor? Bi mu waxee ne man sama yaay ngi di dund, heure bu jullee ñaanal ma, mu ngi nii togg di ma waaj a jox ma lekk, waaye sa yaay bu deewee te mënoo toog ci ay bam am ay sëgam ñaanal ko, lu ma ci mën? Wax boobu dafa ñaaw, parce que Yàlla bi yóbbu sama waajur bàyyiwu fi sa waajur. Sa yaay defalul Yàlla loo xamante ne bàyyi na ko fa yóbbu sama waajur. Loolu noonu dafa ñaaw. Musuma am lu ma naqaree noonu wax boobu. Ba pare bu doon sax dafa jóge ci ñi nga xamante ne damaa jote ak ñoom, ñu ne waa, mais moom jiwuma ko loolu, te man jotewuma ak moom ba mu tax mu def wax wax bu méchanceté boobu noonu ak ton bi mu ko waxee. Yow boo gëstoo nga gis sa yaay, santal Yàlla, parce que yaay dafa neex ci xol. Yow da ngay ñaawal ki yaayam génn àdduna, loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Wax boobu bu ma la waxee choqué wu ma, damay fen. Wax bu ma choqué ngi noonu. Sama yaay mu ngi dund.
Ki yaayam dee danga koy ñaawal di ko kokkali ndax yaayam dee na. Man lu ma bon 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 bon, seet ko ci keneen ak keneen ak keneen koo xam ne yaayam génn na àdduna, mais wax boobu dafa ñaaw. Yow boo amee sa yaay muy dund, profitowal ci sa yaay, ndax yaay ci boppam. Bu leen ma woo, nit kese laa, nit dong laa, te dama yor xol, fayuma. Sàmba bu ma woo nit. Taa Sàmba, bu leen ma woo téléphone, ku ma ci woo ma bloqué la. Arrêté leen seen appel yi. Lan moo tax ngeen may woo? Mais nit ki, est-ce que war naa mën a toog ki yaay? Barke Seydina Mohamed, ku ma ci woowaat ma bloqué la, damay dugg sama WhatsApp bloqué la. Bu leen ma woo da
Waa nen.
Bu leen ma woo, bu leen ma woo, damay wax li ma naqari. Bu ma kenn woo téléphone ak sama bakkan doon, ku ma ci woo dama lay bloqué. Bu leen ma woo.
Waa
Parce que wax boobu dafa ñaaw. Man sama yaay mu ngi dund, yow sa yaay dee na ba pare ngay ñaawle naan waa sa yaay bu nekkee ci sëg yi, sa yaay bu nekkee ci armel yi. Man lu ma ci mën? Man sama yaay ngi nii toog, heure bu xëyee ñaawal wax boobu noonu dafa ñaaw. Mbaaye nuyu naa la, même ma ubbil sama doom yi.
Maa fii ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka affaire yi? Ça va bien maa fii? Naanal naanal ndox, naanal ndox. Faal ca ndeela jeey bu mu ngiraan maar sama doom ji, naanal ndox nga
Nein, alles gut.
Nein, du hast geweint. Mama.
Nein.
Mama. Mama, gib mir Schwimmbad.
Roro, allo, yaa ma dégg? Naanal ndox nga reposé, nga dem nga dallu, nga toppatoo sa doomi, toppatoo sa soxla. Yow nit ku baax nga, kenn gënu la, boroom xol bu rafet nga. Waaw, nit ñi bëgg nañ la ba pare, kenn mënu laa bañ ndax sa xol bu rafet. Waaw, kon li ma lay wax mooy nga naan ndox, toppatoo sa njaboot gi. Bu ma sañoon sax nga fay live bi. Waaw, yow li ngay am ab Yàlla may na la ko ba pare. Am nga say nit ñu baax ñu la bëgg, nit ñu baax ñaa ngi lay topp. Bu lijjanti leneen. TikTok bi nag dafa doy waar. TikTok bii palaasu seytaane la, palaas bu ñuy tegee nit ñi naqar la, palaasu musiba la, palaasu mala la.
Gib mir das hier.
Dañ lay topp di la coqati, di la coqati, di la coqati ba nga xëy ne dal daanu.
Ja, alles gut.
Te du ko jar. Dangaa yor sa ñaari doom, sa doom yi yaakaar la, nekk ay xale, war a tekki ëllëg, toppatoo seen njaboot, te bëgg nañ bu ñu gëstoo ñu tourné gis la. Ngir Yàlla war a suuri, bàyyi lii mu sedd. Rox, dañoo nekk ci àddina boo xam ne munoo bañ ku la wax lu ñaaw, munoo bañ ku la wax lu bon. Yow comme ni nga ko waxee rek, loo mënutoo doon dégg, yaa Kaliphone Sall mii yéen a yem. Amul lenn lu ngeen mënatul woon dégg ci àddina. Nit ñi mën man nag, ñun ñett sax dama naan duma Kaliphone Sall, man mii dama ciy boole sama bopp. Ñun ñii mënatuñu dégg lenn ci àddina loo xam ne ni mën nañu koo waxati. Bu dee lu ñaaw, wax nañ ñu koo wax a wax ba lu ñaaw safatuñu. Bu dee lu bon, wax nañ ñu koo wax a wax ba lu bon safatuñu. Bu dee musiba, wax nañ ñu koo wax ba musiba safatuñu. Mais des fois nag yow yaay dimbali sa bopp. Dimbali gi ngay dimbali sa bopp mooy nga ignorer. Léeg-léeg day soxla nga nekk ci sa bopp, fàtte leen, parce que réseaux sociaux bi dañoo ñëw uniquement pour.
Maa lay ziar, maa lay ziar.
Maa ngi lay nuyu. Yaa ngi dégg, ma gis ne dëkk ba ku fa nekk teraanga nga fa am, lépp nga fa, waaye bëgg goo bëgg sa réew ak fonk goo fonk sa réew moo tax nga taal sa TikTok bii. TikTok fayu la, TikTok mayu la dara, TikTok defalu la dara.
Tey jii boo fi toogee di wax, dara taxul ngay wax lu dul li nga ko waxee rek, wéet di wéttaliku, am say moroomu sénégalais yoo xam ne nii wéet nañu, ngi leen di wéttali, ñu bëgg la, bëgguñu kenn ku dul yow Rox mi. Ñii bëgguñu kenn ku dul Kaliphone Sall, ñii bëgguñu kenn ku dul man Mbaye, ñii bëgguñu keneen ku dul keneen. Waaye dañoo dem ba nga xam ne TikTok bii, man li ma ci gis dafa nekk palaasu musiba, nekk palaasu naqar, nekk palaasu ambiance ak ñoom ba à la fin ñu rëkkal ma lu mel ni talaatay ndeer, lu mel ni France, stress ba ñëwaat. Man boo gisee ma yëg, man bëgguma laa gis nga jooy, ndax sama doom nga, sama xarit nga, sama rakk nga. Maa ngi nii yeewooguma sax, damaa tukki nii, waaye ma la gisee nga jooy, damay yéeg ne la noppil. Noppi bi tamit dama la naan bàyyil.
Sëñ Pape.
Gis nga.
Sëñ Pape, maa lay ziar, may ma 2 secondes rek, s'il te plaît, maa ngi
Lay Sàll, waaye maa ngi lay nuyu Sàll, namm naa la.
Jërëjëf, maa la raw, nañ déggoo si kanam. Léegi xam nga lan mooy problème bi? Gis nga sëñ bi, TikTok bii, booy wër naafeq ci biir Sénégal, da ngay ñëw si TikTok bi nga toog nga déglu. Sénégalais yi bëgg lu baax yépp ñu ngi derrière Rox. Gis nga fii, Rox n'a rien fait de mal ou de grave. Bu ay jigéen tambaambaaloo ba seen ay tuun génn, nanu xool fan la génnee, wala sax balaa ñuy naan kii ko génnee, ñoom ñu yeddaat seen bopp, def recul. Yow mënoo toog sa tuun génn live bu ne nga toog di yëg ne mel ni dara safu la, nga bëgg léegi dara saf nit kooku ñu toog di tuumaal. Kan moo gis Rox jël Telegram am dugal fa tuun? Kan moo ko gis ci Sénégal? Kan moo gis Rox dugg WhatsApp am dugal fa ay tuun? Kan moo ko gis ci Sénégal? Kan moo gis Rox dugal ay tuun ci WhatsApp am ba ci TikTok am? Kan moo ko gis ci Sénégal? Léegi ay nit yu booloo bañ Rox ne kaa leen ñu jékki-jékki xëpp affaire bi ne Rox la rek, manipuler nit ñi, ale Rox la, Rox la. Eh, man bu ma yoree tuun yi may génnee, damay taxaw ñëpp gis ma ne Telegram ñëw leen seetaan. Man lan laa joteeg Rams ba jël ay tuunam di ko joxe? Ma jël ay tuunu Rams jox ko Rox, lu ma siy gagné? Mais ba ñu toogee ni Kaliphone Kaliphone, dama ne maa tey moom mii sàggan ba ay tuunam génn, problème bi si moom la dooree. Ba mu toogee keroog dem live ci Cissé, benn photo moo génn, mu ne dañ ma capture. Ma jékki-jékki dégg vidéo génn na. Léegi vidéo bi tamit Kaliphone na ko capture. Koo xam ne toog nañu ne Dubaï taf. Yow sa tuun dafa mën a génn lundi, lundi midi, mardi, mercredi yëpp nga yëg si ay live. Loolu dalay wan ne dara safu la. Bu doon jigéen bu dara saf la, bu sa tuun génnee da ngay recul, jékki-jékki sax désinstallé TikTok. Eh, sëgëm kii tuunam génn la dara safut, waxuma laa ñii ñuy jiin dañoo génne seeni tuun. Man sam man dara safuma si Rox yi, dara du ko si saf. Moo doon toog di gaaral Rox, sa yaay, sa yaay, sa yaay, lu ne mokk ko. Ba ñu toogee keroog ne Maam Ndiaye Savon yaayam ay lomotifam génn na ci live, ñooñu la yëgoon di reetaan, moom tuunam gi génn tey, moom Rams. Dama ne sénégalais, lu tax du ngeen àtte dëgg? Sénégalais, lan moo tax du ngeen àtte dëgg? 2 mois ci ginnaaw, Awuskiti ca Dubaï moo taal live am devant tout le monde, mu nekk jigéen, mu ne gars yi, képp ko bëgg a gis yaay Maam Ndiaye Savon, demal sama Telegram, bu dee am na wax leen ma am na, bu dee ay fen la nee leen ma ay fen la. Jigéen ñëpp toog di ko gis. Ban jigéen moo taal live am di ko naqarlu? Kan ci yéen? Kan, kan, kan ci Sénégal ku ko naqarlu? Ban góor moo taal live am di ko naqarlu? Kan? Ana jigéen ñi toog tey dinaan jigéen kenn du ko def lu naqari, lu bon? Yéen boobu ba Awuskiti taalee live am ne yaay Maam Ndiaye Savon mu ngi Telegram, kan ci yéen moo taal live am? Te pourtant yaay Maam Ndiaye Savon yaay la, dafa jur doom yi bëri, ay góor ak ay jigéen. Xanaa bu soutenir doon am, yaay boobu la ñu waroon soutenir. Mais da ngeen mel ni comme si rien n'était, parce que da ngeen bañ Maam Ndiaye Savon, bañ yaayam. Ngeen kontaan si, ngeen reetaan. Fu ñu toogee di tudd, ngeen dem partager, ngeen commentaire. Waaye yéen, jamono di dox, benn xale bu ndaw bàyyi ay bunam ci biti, ay nit taxaw naan on soutient les bun. Ngeen ñëw toog daan wéy, da ngeen di jël di ko ne Rox soo ko def, Kaliphone na ko def ci seen ay manipulation. Kan ci Sénégal ay jigéen feebar, état du Sénégal waroo leen jël en charge, defuñu ko. Jigéen yooyu, Rox su ñëw 24 heures mu teg 12 millions, 12 millions seen, 12 millions seen mu def, parce que jigéen ñu bari ñu ngi tëdd hôpital feebar. Kaay la ñu jàppale jigéen ñi, mais defu leen ko, da ngeen a noppi parce que boobu seen xol neexul. Léegi bu ngeen déggee ñu ne Rox soo def li lu bon te defu ko, amu leen si benn preuve. Ku ne di def vidéo, ku ne di def vidéo di jaay nafiq.
Moo tax ma ne la loo sentir def defal, loo sentir wax waxal. Ñi la bëgg bëgg nañ la rek te Yàlla tax, ñi la bañ ba yowmal qiyaam dañ lay bañ te loolooy dëgg. Man naafiq sénégalais dama ko xam, daf ma leer. Naafiq sénégalais dama ko xam, daf ma leer. Bu leen arrangé arrangé na leen, bu leen arrangé wul arrangé wu leen. Fii benn jigéen gënut beneen jigéen. Bu dee dañuy naqarlu ay taat yu génn ba ñu toogee jigéen en personne def ko, te du première fois. Jigéen boobu defaatul toog fii ne Fouta Tampi say taat génn na. Awuskiti defu ko. Dem leen, dem leen ci TikTok bi xool. Awuskiti toogul fii, Awuskiti toogul fii ne Fouta Tampi say taat mu ngi Telegram. Seen diggante ak Yàlla, waaw wala déet? Ay nit yëg foofu di naan Fouta Tampi kay di ko saaga, ay góor di yëg foofu di saaga. Ah, léegi ñu ne bunu Ramz génn na, ñu ne Ramz kay dafa bokk tim sàngam, dafa ànd ak sàngam, kaale ñu association ñu ànd ak Ramz. Man dama lijjanti seen mbirub naa fekk yooyu. Defal lu la saf, bul toog fii di jooy ak di aara ba jalak. Xoola, defal loo sentir def, def ko ba nit mën ci yow dara. Wax rek la ñuy def, wax rek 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 la ñuy def. Bul lijjanti, bul faale. Loolu laa si bëggoon dolliwaat kese nag. Sénégalais yëpp xam fu dëgg féete, sénégalais yëpp xam fu dëgg féete. Ñu dañoo mën a génnloo nit ñi TikTok wala ñu acharné wu ku ñëw sa commentaire fa lu négatif. Waaw, ay naafeq lañu quoi.
Dagg bi nga génnoon bi deuxième bi, sa deuxième génn bi la bi mu may won ne démb la. Est-ce que fi nga war a jëm ak doomu jàmbur bi, est-ce que jar na ko? Man maa lay wax sama avis laa lay wax. Ah, man sama avis personnel la, parce que yow yaa fi taxaw nga ne yaay avocat des femmes. Man daanuma la woon seetaan lu bëri. Man at bi bu ma la daan seetaan benn yoon la wala ñaari yoon. Bàyyi leen ma wax sama avis. Jigéen bu am problème ñëw ci yow, nga défendre ko ba rongoñam fer. Ñu gisati la nga jël jigéen. Mabel, maa ngi lay ziyaar. Nga takk soxna, nga teral ko comme nu ñuy teralee jigéen normalement. Góoru sénégalais yi nu ñu war a teralee jigéen comme une reine, te xamuñ ñoom ñu ñuy teralee jigéen. Yow nga teral jigéen, man ma xool la, ma ne la is okay, ma d'accord. Te ba nga ko defee amagul 3 semaines. Yow nga taxawoon nga ne Rox sa doom la, Rox di la wooye papa. Fii lu ñu mënul régler ci àdduna bi amul. Lu ñu mënul régler ci àdduna bi amul. Bu foo ne tey gis nga loo xam ne mu ngi la koy def te neexu la, bu foo ne mënoo ko jot téléphone, nga wax sénégalais yi, wax leen ko na ma bàyyi. Te xam naa ne moom personne bi ma xam ci moom, personne bi muy personne bi muy moom Rox, moom personne Rox bee ma intéressé. Entouru Rox bi intéressé wuñ ma, moom personne bi moom Rox. Ndax ku nekk danga koy natt ci yow. Ndax tey man buñ may saaga ndey, man Nafikaan la ñuy saaga. Man saagawuñu Aïcha, saagawuñu Mariama, saagawuñu keneen. Man la ñuy saaga. Moom personne bi boo taxawoon ne ko Rox, dama bëgg nga bàyyi ma te Yàlla rek a tax, moom dina la bàyyi. Parce que man sama xalaat ni ma ko gisee mën.